Kon asalaamaaleykum mbokku Thiès, asalaamaaleykum mbokku Jaxaaw, mbokku regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi fii ci poste de santé bi nga xam ne mooy poste de santé bu Jaxaaw, ci li nga xam ne mooy partenariat bi ñu am ak Marie Stopes Sénégal. Di jiital ci nuyoo bi sunu présidente, sunu xarit, sunu jigéen Nene Jaxate, bi nga xam ne moom mooy dox lépp lu jëm ci en relation avec Marie Stopes Sénégal, ñu yombal ñu li nga xam ne mooy consultation gratuite sur le col de l'utérus, nga xam ne dafa aajowoo pajum jigéen. Tey nag ñu ñëw ànd ak président Lamine Diallo ak membre comité d'organisation bu waa Jaxaaw yëpp, nga xam ne macha Allah, di leen féliciter, di leen encourager ci taxawaay bi. Mu mel ni tey gis nañ ni consultation bi, macha Allah, comme ni ñu ko daan defee ci gox yu bari, noonu lañ ko indee tey Jaxaaw, teg ko ci seen loxo. Ñoom it ñu taxaw ci taxawaay bu am solo, ànd ceeg waa Marie Stopes Sénégal. Ñu ànd ci délégation regroupement des tailleurs yi nga xam ne ñoo fi ñëw tey, présidente Nene Jaxate ànd ak président marché central Baydi Mbaye, ànd ak secrétaire général Vieux Dieye, Gawsu Diop également, bi nga xam ne dafa bokk Jaxaaw waaye nekk ci regroupement bi aussi. Ñu ànd ak moom ci délégation bi, ànd ak équipe bu RTT TV yëpp. Di nuyu président Lamine ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal yëpp ci association bi. Di leen wax ni daal kontaan nañu, ndax gis nañ seen taxawaay. Biñ leen joxee mbir mi aussi, def ngeen ko muy seen yëfi bopp, ba fépp foo xam ne information ja war na faa jàll, ngeen jàll ko fa. Lii nag dafay wane ni li nga xam ne regroupement bi moo ngi koy def dafay law ba ci marché yi Thiès yëpp, incha Allah, ci ni ñu ko Marie Stopes Sénégal yombalee, muy consultation sur le col de l'utérus, nga xam ne jàngoro la boo xam ne bii dafay rey lu baree baree bari. Kon nag lu mel nii, buñ ko indee poste santé Jaxaaw, war nañu sant population bu Jaxaaw, sant jigéenu Jaxaaw, waaye sant waa poste santé bu Jaxaaw ci seen taxawaay. Ndax bu leen neexoon, buñ ko fi indee, ñu ne ah, xëy na peut-être dañoo am yeneen occupation, nañ bàyyi ba beneen yoon wala ngeen délocaliser ko. Mais dañ ko accepter, xam ne ñoom li leen war dañ leen ko indil, ñu ànd ceeg yéen di leen ko defal. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen encourager, di leen féliciter bu baax, di féliciter président Bafou. Xëy na peut-être mi ngi ci yoon bi wala empêchement yi moo ko xaw a téye rek, donc ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Mais en tout cas, une fois, di sant président Lamine Diallo ci yitte yi nga xam ne jox na ko mbir mi boobu ba nëgë ni mi ngi waxtaan ak présidente, di ci dox ay jéego pour mbir mi mën a réussir. Kon nag, au nom du regroupement, ñu ngi lay sant, di la gërëm, yaak sa équipe bi nga xam ne moom nga àndal yëpp. Ba bu ñu waxee équipe nag, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne ki yaa ngi ci association Jaxaaw bi rek, ñu ngi lay sant, di la gërëm ci seen taxawaay, di la ñaanal bonne réussite, di la ñaanal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa askan wi yëpp rek, rawatina nag bépp auditeur RTT TV ak bépp artisan boo xam ne rek yaa ngi ci biir Thiès. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ah, di nuyu suñu président Mamadou Seck, di nuyu aussi soxna Nene Jaxate di présidente. Vraiment di kontaan trop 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 ci journée tey bi. Aussi nag di kontaan suñu président Mamadou Seck, ndax vraiment liñ ko jiitalee ci regroupement bi, ñun rëccuwuñ ko, ndax nee nañu gor ci wax ja. Li mu diggee woon ak tailleur yëpp ba muy def campagne am, mu ngi koy honoré. Lii daf cee bokk. Kon di ko féliciter, di ko remercier ci engagement bi mu am ci regroupement wu tailleuru région de Thiès. Di aussi nuyu sama membre yi nga xam ne bàyyiwuma, ñu xam ne ñoo ma jox confiance, ma jiite leen, ndax njiit ku nekk mën na ko. Waaw, dañ ma wóolu rek teg ma seen kanam, mais ku nekk mën na ko. Waaw, ma dellu siwaat rek nag ci regroupement bi. Vraiment muy consultation bi nga xam ne tey def nañ ko ci marché yëpp, tey di marché Jaxaaw tey xewle ci, muy consultation sur le col de l'utérus. Mu nekk feebar boo xam ne tey ñu bëri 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 amuñu moyen wu def ko, ndax consultation bi cher na boo koy defi hôpital. Kon tey bu fekkee regroupement bi dafa ànd ak Marie Stopes, ma ñëw may ko nit ñi gratuit, du ñu def rek lu dul kontaan ci. Vraiment suñu xol sedd na ci trop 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 trop. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla kat.
Waaw, may nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew tey, muy regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Su ma ko waxee rek, teg ko ci loxo président Mo Seck rek, mu tegal ma ko ci loxo membre yëpp. Di wax ne kontaan na ci rek ci ñëw fii nga xam ne mooy poste de santé Jaxaaw, fekk fi président Lamine Diallo. Ñu ñëw ci dépistage col de cancer de l'utérus yi nga xam ne dañ koy def marché yi yëpp. Di kontaan ci mobilisation bi parce que gis nañ fi vraiment Pastef bi fi am. Liggéey bi jaar na yoon parce que femmes yaa ngi ci biir, bëri nañ, macha Allah. Lépp ci faju mi rek, toujours li ñuy wax rek ne xëy na répétition la ñuy wax, moo tax jarul tey ñu koy wax. Di ñaan Yàlla regroupement bi dem fu romb fii, di ñaan Yàlla sunu télé bi dem bañ naan moo romb TFM. Waaw, vraiment kontaan nañ Lamine, kontaan nañ ci mobilisation, kontaan nañ ci regroupement bi yëpp parce que fu ñu dem rek gars yi accompagner ñu. Kon boog ñaan Yàlla jigéen ñëpp faju, kenn bu mu feebara ci cancer du col de l'utérus. Di remercier waa Marie Stopes yi nga xam ne mooy sunu partenaire, di remercier regroupement bi yëpp, vraiment kontaan nañu. Ok, merci beaucoup.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di am kontaante lool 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 ci consultation bi nga xamante ne amal nañ ko fii nii ci dispensaire bi. Waaw, di remercier suñu président Seck, di remercier aussi tamit suñu président Lamine, di wax ne feebar moom, ku la ci dimbali ba nga mën a def ay consultation yoo xamante ne da nga ci waroon a fay lu bari, mu defal la ko gratuite, loolu amoo payam daal. Ba tax na loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Di waxaale tamit, bari na bi ñuy dugg ci kër yi ñoo xamante ne ñu ngi doon sàkku cancer du sein bi, pour bu ñu mënee am ku leen ci dimbali ci loolu tamit dina baax daal, pour consultation yi demee noonu. Waaw, di leen remercier bu baax. Xam naa ne wax ji du gudd trop, ndax wax ji waxu remerciement rek lay doon ak gërëm ak sant. Di leen ñaanal aussi tamit suñu borom yokku leen ba yéene bi ngeen am pour nit ñi faju wér, ak tamit seen yéene bi ngeen am télé bi ngeen xamante ne moom ngeen yor, affaire yi gën a dem ci kanam. Suñu borom mën na ko, Yàlla nañ ko defal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi am kontaan te teewaat ak yéen fii ci poste de santé Jaxaaw, ànd ceeg waa RTT TV, ñëw ci consultation gratuite bi ñuy maye fii. Ñu ngi nii nag tey toog ak sunu maman, muy bàjjenu gox bi. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Bàjjen Yacine Diop.
Bàjjen Yacine Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la sama noonu tuuti.
Tey jii maman, ñu ñëw fekk la fii nga xamante ne mooy poste de santé Jaxaaw, ñu loolu la laaj lan moo fi sa teewaay.
Lan moo fi sama teewaay? Xanaa dëkk ci koñ bi ba ñu fal ma fi bàjjenu gox, ma nekk présidente bàjjenu gox. Léegi nag loolu mooy tax mooy sama teewaay, ndax man bàjjenu gox avant ma koy def sax maa ko defal sama bopp daal, balaa ñu ma koy def. Waaw, moo tax biñ koy waxee ñu kiyee ñu ne yow yaay def bàjjenu gox, ma d'accord ci, te xam ne ñëpp samay njaboot lañu, ñëpp samay njaboot lañu.
Waaw maman,
maa ngi fi teew, maa ngi fi teew man bàjjen Yacine, bàjjen Diop Gueye, bàjjen Awa Bey, Aïssatou Mbacke ak membre sabab Fatou Mbodj. Noo tuddati yow? Fay Mbaalo. Ñoo fi teew, ñoo fi teew, ndax poste bi ñun suñu poste la. Bu jëmee kanam suñu askan dañuy bég. Moo tax lu xew rek bu ñu ko waxee dañuy jóg. Li may nekk nekk mag damay jóg sol sama daal dugg ci askan bi wax ak ñoom, ñu génn ñëw. Loolu moo woon suñu teewaay fii tey.
Maman, ñoo ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Yow yaay bàjjenu gox nga fii.
Waaw, maa bàjjenu gox Awa Bey. Man Awa Bey laa tudd, dëkk Jaxaw poste courant. Waaw, man maa géré côté poste courant jëm nii ca séeréer ga. Bàjjen gox laa. Ñuy gërëm bu baax suñu UCG, di gërëm suñu sage-femme yi, di gërëm suñu personnel bi, ndax ñoom yaatu nañ yaatal goo xam kontaan nañ lool ci ñoom. Bu ñu yaatu ñu def li ci poste bi, li lépp ñu def ñu ngi ci biir. Ñu leen gërëm di leen sant bu baax, te kontaan nañ yéen ci yéen tam ci li ngeen ñëw fii. Ñun daw ñu daal, lu ngeen mënti soxla ñëw leen. Ñu bàjjen daw ñu dara, dañuy daw ngir askan wi ak suñu askan wi, loolu la ñuy daw. Bëgguñ ci dara, askan la ñuy daw, soxluñ ci dara. Lépp leen soxlaati ñëw leen, ñu ngi ci. Ñun ñett ba juróom bàjjen lañu.
Ñu ñëw fekk la fii nii nga xamante ne mooy poste de santé Jaxaaw, nga nekk fi bàjjenu gox. Tey sa teewaay fii lan la?
Waaw, ñun bàjjen yi dañuy toog fii ci poste bi di sensibiliser nit ñi ci koñ bi, def ay VAD. Bu dépistage amee, ñu ñëw dugg ci koñ bi, waxtaan ak population bi, wax leen feebar bi ni muy def fi nit ñi, Nit ñi génn ñoo def dépistage, ndax feebar bu bon day nelaw, bu yeewoo rek sayee. Wante léegi nit ñi xam nañ ko ba fu ñu dugg, bu ñu wootee ñu génn wuy suñu ci kàttanu Yàlla.
Da nga ñëwoon ci consultation gratuite bi pour saytu sa yaram.
Waaw, dama ñëwoon pour saytu sama yaram, ndax sama yaram neexul tamit aussi, boole ci fan yëpp dama tëdd. Waaw, ma ñëwoon di xawal, ma ñëw suñu kër tey, Alima Dia ni ma tey dañuy def kii consultation, doo ñëw dem xool sa yaram. Looloo ma tax a ñëw, waaw.
Noo gisee consultation bi?
Macha Allah, baax na de, ñi ko organiser tamit bu fekkee ñoo yal na leen Yàlla jàppale, at bu jot mu gën a weesu fii, soobee Yàlla.
Lan ngay jaax mbokku jigéen ñi nga xamante ne nii, surtout xale yi nga xamante ne dañoo toll ci jur, ak cancer col de l'utérus bi nga xamante ne moo lëmbe réew mi? Feebar la boo xamante ne day nelaw, balaa moo yeewu rek fekk c'est trop tard. Lan ngay ñaax xale yi jigéen ñi nga xamante ne ñoo toll ci jur?
Waaw, ñu teel a jóg rek di dem hôpital, di saytu seen yaram, di def ay dépistage ak yooyu, di xool seen yaram ba xam bu fekkee ne feebar bi mi ngi ci ñoom, ñu jéem ko teel a faj balaa dara di xew, balaa mu leen a sonal. Waaw, loolu rek laa amoon ci li may wax.
Ñoo ngi lay fay.
Yaa booy, tey jii da nga ñëwoon ci consultation gratuite bi saytu si sa yaram.
Waaw, moom moo ma taxoon a jóg tey. Moom damaa ñëwoon rek saytu sama yaram tey, ndax ci dépistage bi, comme que dañ ne tey dépistage bi gratuit la, moo tax nag ma ñëwoon pour seet ci sama yaram, waaw.
Waaye booy, noo gisee ñi nga xamante ne nii ñoo mayee dépistage bi tey ba jigéen ñu ci bëri ñëw fii nii ci hôpital, ci poste de santé Jaxaaw bi pour saytu seen yaram, ñooñu loo leen di digal?
Yal na ñu yokk ba yëg ko, ndax jigéen képp ku ko jàppale rek, ñu ngi lay ñaanal ngeen na nga yokk ba yëg ko. Waaw, ndax jigéen amul doole, surtout nag ñun nga xam ne dañoo jur ba tas, amuñu doole te njaboot geeg yooyu. Waaye ñoom ñu ngi leen di ñaanal rek, nañu yokk ba yëg ko. Yàlla nañ ko def ay dépistage ay ati at, ñëpp fekke, waaw.
Ba tey rek mbokk yi, ñu ngi waat ak yéen ci kii nga xamante ne nii membre SAVAC la. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tey jii ñu gis la fii ci poste de santé Jaxaaw, lu fi nekkoon sa teewaay?
Waaw, ñun dañoo bokk ci membre SAVAC yi, nekk ak waa poste de santé Jaxaaw, di liggéey pour suñu askan rek. Loolu moo ñu fi teeloo tey.
Tey jii noo gisee consultation gratuite bi ñu maye pour jigéen ñi mën a saytu seen yaram?
Waaw, xanaa ñu sant si Yàlla bu baax a baax, delloo leen njukkal ñoom ñi ko organiser ba pare andi ko poste de santé Jaxaaw, ndax macha Allah, feebar bi tax ñëpp jóg tey dafa nekk feebar bu doy waar, bu sonal jigéen ñi. Mu nekk lu ñu yeex a xam tamit, muy nelaw ci jigéen ñi, te moom bu yeewoo rek kenn ñaanu ko Yàlla, mais fam lay jëmee du baax. Léegi nag comme dem nañ ba ci def ay test, di ko teel a trouver, ku mu daal ñu jël ci yow ay matukaay balaa dara xew. Ñu ciy sant bu baax biñ ñu ko indilee fii, parce que bu njëkk dañ pour nga amaan ko day nekk problème, wala nga fay xaalis bu bari. Tey nag ñu may ñu ko, suñu askan tamit nangul ñu, foo dugg wax ñoom ñoo la koy gën a sax yàkkamti. Ñu sant ci Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla bu ko kenn am, waaye nag lu ci am rek ñu santee ko Yàlla te xam ne loolu la.
Lan moo nekkoon sa teewaay?
Waaw, poste santé bi li sama teewaay, man bàjjenu gox laa fii, te ñu amoon fi dépistage nag, suñu waa ko ñu mobilisé, ñëpp ñëw fi di xool seen yaram pour cancer bi, comme que moo sonal askan bi. Bi leen ko waxee nag, ñoom ñëpp ñu ñëw di xool si daal seen bopp. Waaw, loolu ñu fi tax a teew tey ñun ñëpp.
Mama, bi ngay wax ak jigéen ñi pour ñu ñëw saytu seen yaram, ba amoo woon jafe-jafe noonu? Parce que ku nekk xam na ne boo tuddee consultation col de l'utérus, cancer col de l'utérus la, ku ci nekk da ngay tiit, parce que cancer ñëpp la tiital. Mbaa amoo woon jafe-jafe pour génnee nit ñi ñu ñëw consulter wu?
Déedéet, amoon benn jafe-jafe, ndax ku si nekk loolu sa wér-gu-yaram la. Yaa ngi dégg ñuy wax, di ko xool si télé yi, di ko seetaan. Kon boobu buñ la ko yombalee nii, da nga ñoom ñëpp ci farlu ñëw def si ka. Amul benn problème, amul si benn jafe-jafe. Waaw, ñoom ñëpp ñu wuy si ma, macha Allah, dëgg Yàlla.
Ba tey rek mbokk yi, ñu ngi fii ci poste de santé Jaxaaw, ànd ceeg waa RTT TV ci consultation gratuite bi nga xamante ne tailleur marché central yi moom la ñuy maye. Ñu toog ak fii infirmière bi, soxna Jee, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, soxna si, di leen ziar, di rafetlu bu baax initiative bi, ndax tailleur yi aussi su leen neexoon lii nii buñ ko amee ñu yóbbu ko feneen,
Mais bañ ko amee, xalaatuñ fenn lu dul indil ko Jaxaaw pour ñu mën see jariñu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm vraiment.
Waa, tey ñu ñëw teewoon fii nga xamante ni consultation gratuite col de l'utérus la, muy cancer bi. Loolu mën a wax jigéen ñi ci cancer col de l'utérus?
Ok soxna si, maa ngi lay gërëm bu baax, di la wax cancer du col de l'utérus dafa nekk feebar boo xam ne lëmbe na dëkk bi, sonal na jigéen ñi. Te xëy na tey suñ demee ba octobre su jotee, gars yi di def sax di yombalal femmes yi, di leen ko may chaque instant ñu koy def. Njariñ la boo xam ne femmes yi xamuñu ko, parce que am na ñoo xam ne dañ koy sàggane, te feebar bu garaaw la bu nga xam ne mi ngi reye. Léegi nag tey suñ demee ba indi leen ko seeni tànk, di leen ko may gratuitement, pour man kenn warul des, ñëpp war nañoo mën a ñëw xool seen yaram, parce que nit ñi sax ñu ngi koy demaale te xamuñu ko. Léegi nag loolu rek laay conseiller femmes yi, même bu fekkee ne tey jii luñ dul maye sax, ñoo war nañoo jóg dem hôpital, même buñ ci doon fay lu cher, di seetu seen bopp, du xool ba xam feebar bi am nañ ko wala amuñu ko, parce que xëyul rek dal leen, dina ñëw def ay signes commencement yi muy def ak yooyu. Tey su fekkee ne teel nga koo xam, nga mën cee jóg ci sa bopp, traité wu ba Yàlla def si jàmm, nga wér bu baax. Bu fekkee ne nag yow sàgganee nga ko, nga toog, doo dem di xool sa bopp, doo def dara, mën na dem ba tollu tey jii bés ba nga koy xam, mu nekk ci phase boo xam ne ñaanuma ko Yàlla, day dem ba lor la. Moo tax lu may conseil jigéen ñi mooy fuñ ko mën di dégg fu nekk ñu koy maye, pour man waruñoo mën a toog, war nañoo mobiliser wu dem xool seen bopp bu baax, xam ba xam tey jii feebar bi am nañ ko wala amuñu ko. Bu fekkee ne tamit gisuñu fuñ koy mayee tamit, ñu war a mën a dem chaque jour di consulter wu, xool seen bopp ba xam feebar bi ndax mi ngi ci ñoom wala nekku ci. Loolu laa leen di conseiller. Ba pare tamit seen doom yi tamit, ndax instant bi vaccin bi am na, xëy na ñun autant amuñu woon chance boobu noonu wala xamuñu ko woon pour mën a aar seen bopp ci loolu. Léegi nag vaccin bi wàcc na, ñi ngi koy may gratuitement ci xale yi, ñi nga xam ne ñoo am 9 ans ba 14 ans. Vaccin yaa ngi ci hôpitaux yi disponible foofu, nga xam ne tey dina leen mën a aar. Ñaari vaccin la, soo defee benn, soo amaatee 6 mois nga renouveler ko, defaat benn, muy deux doses. Yàlla mën na cee aar ci feebar boobu noonu, mu bañ la sonal. Bu njëkk ba sax bëriwul woon, moo tax ñu doon def 9 ans kese, mais léegi Yàlla def na ba mi ngi commencé di yomb, ñi ngi dem ba 14 ans di leen ko defal. Xëy na loolu chance la boo xam ne tey ñu bari amuñu ko woon. Loolu tamit dama leen siy ñaaxaale rek pour ñu mën koo xam bu baax a baax, pour di yóbbu seen doom yi ci hôpitaux yi, ñu leen di defal vaccin HPV, ñu tuddee ko cancer du col de l'utérus. Merci.
Léegi comme feebar bi niñ koy waxee rek moom, est-ce que bu nekkee ci yow mën na def ay signes yoo xamante ne nii yow di nga xam ni kat lii nii moo lay waaj a dal, wala loo xamante ne nii maanaam daal dina wane boppam daal? Est-ce que moom mën na wane boppam ba yow nga xam ne yow lii doomu jàngoro ji mi ngi ci yow, wala moom day toog ba nga xamante ne nii avancé na mu doog a feeñ?
Non, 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 feebar boo gis bu nekk xëyul rek dal nit ki rek rey la tey, dina def ay signes ci yow. Léegi loolu nag yow tamit su fekkee ne xamoo lan nga xam ne feebar bi kat nii lay def wala naa, moo tax ñuy conseiller nit ñi te tey war nañoo mën a dem ci hôpitaux yi, ñu leen di consulter, di saytu seen yaram, parce que kanam moom dafa nekk loo xam ne lu sensible la, lu ci bokkul rek bokku ci. Tey boo fekkee ne dem nga yow gis nga sa yaram loo xam ne bokku ci, war ngaa mën a jóg dem hôpital, ñi nga xam ne ñoom ñoo xam ñu wan la, wax la ne la lii kat, ndax des fois dangay gis ñoo xam ne dañuy demaale ak moom naan ah lii de garaawul wala yàgg na maa dal, te fekk ne yow loolu la yàgg dal wala di dem ak a ñëw, ëllëg moom moo lay lor, indee la yeneen problème. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi gis sa bopp loo xam ne yow xamoo ko sa kanam, ay yenn signes yi, perte blanche yeeg yu bari, ay yenn infection nga koy demaale ak moom, xamal ne loolu mën na la lor dem ba indi la feebar bii. Ni lépp loo xam ne daal bokkul ci yow bokku ci. Loo gisee loo xam ne tamit yaa ngi xam ne lii kat signe la boo xam ne daaw ma ko gis sama kanam wala dara, mën nga dem foo dem rek ñu consulter la, lu ci war lu nekk tamit suñ ko mënul dinañ la yebal feneen foo xam ne ñoom ñoo ko mën, ñu mën la ko traiter.
Léegi feebar bi moom, est-ce que jigéen ñi nga xamante ne ñoo toll ci jur ñoo war a dem di xool seen yaram ne dinañ ko am, wala ñi nga xamante ne nii jur nañ ba pare, est-ce que tamit ñooñu mën na leen a dal tamit?
Waaw, feebar bi dañ ne la écarté wul kenn, ñëpp la mën a dal, ñëpp ñëpp la mën a dal. Waaw, tey jii nag am na âge bu nga xam ne tey soo ko tollee liñ naan ñu jur ba pare ñu toll si jur, ñooñu ñëpp da leen di dal. Waaw, bul ne rek man jur naa ba pare waruma koo mën a am, wala tey jii arrêté naa gis fóot waruma koo mën a am.
Wala am naa doom ba pare waruma koo mën a am, déedéet. Ñooñu ñëpp dañoo war a mën a dem di seet seen bopp, di xool. Képp koo xam ne daal dugg nga ci néegu sëy, war ngaa mën a dem sa bopp di xool loolu, waaw.
Jërëjëf soxna, kon ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay jaajëfal.
D'accord, merci beaucoup madame, kontaan nañ bu baax ci initiative bi, di leen remercier bu baax a baax, merci.
Waaw, kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Kon jigéen ñi, dégg ngeen li sage-femme bi, li infirmière bi wax. Bépp jigéen, muy nga jur ba pare wala juróogoo, képp ku ci nekk na nga jóg nga dem saytu ji sa yaram. Te lépp loo gis ni mi ngi feeñ ci yow, ci sa kanam, te mosoo ko woon a gis, demal nga saytu sa yaram, parce que kat cancer bi mi ngi lore, te bu xasee ba dal la moom, bu avancé rek kenn mënatu ci dara. Kon nag dee leen teel a jóg, ngeen teel a dem saytu ji seen yaram. Waaw, muy nga am consultation gratuite comme ni ko infirmière bi waxee, wala nga bañ ko am, deel jóg chaque jour rek ngay dem saytu sa yaram, surtout ñun jigéen ñi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier, di remercier sama caméraman Doudou ak sama caméra woman Ndeye Thiat mu sëñ Saliou, ki leen doon présenté nag seen reportage bi, Amina Dabakh. Waaw, kon di leen di jaajëfal, di jaajëfal sunu président Mamadou Seck, di ko wax merci beaucoup, jërëjëf.